Waaw gars yi, asalaamaaleykum encore une fois. Maa ngi wax tey loo xam ni waxuma ko pour sànni kenn xeer, mais dama koy wax pour ñu xam ne ñun si réew mi la ñu bokk. Dama koy wax pour ñu xam ne ñun si réew mi la ñu bëgg a toog, bëgg a tekki fii, bëgg a dimbali suñuy proche ak suñuy famille. Dama koy wax pour ñu xam ne ñun ay citoyens sénégalais la ñu gëm suñu bopp, di yëngum si wàllum deux roues pour mën a subvenir à nos besoins. Suñu autorités yi laay woo. Man sama déclaration foofu laa koy kale. Autorités yi, bind nañ leen lettre. Ku si nekk tey, structure bi nga nekk, fekk nañ la fa, bind la lettre, jox la pour nga ñëw taxawu jeunesse bi, en particulier avec le ministre de la Jeunesse Pape Malick Ndour. Faale wuñ ñu, woowuñu, ñëwuñu, accompagner wuñu, te pourtant ñoom ñoo si gënoon a yey. Ñoom ñi woote yoonu yokkute, ñoom ñi woote xëyu ndaw ñi, ñoom ñoo waroon tey nekk si wetu ndaw ñi, di leen accompagner, di leen jàppale. Woo nañ leen, wuyu wuñ ñu, bind nañ leen lettre, répondre luñu. Donc ñooñu bu ñu taxawee tey dañuy jàppale jeunesse bi, dañuy wax lu leen neex. Encore une fois, son excellence monsieur le président de la République du Sénégal, en tant que président des livreurs cek-cek du Sénégal, maa ngi lay woo di la tàllal loxo, ndax ñëpp nee nañu sax naa la bàyyi di la tàllal loxo, ndaxte yow lépp luñ la wax lu ne dooñu ko defal ñun ndaw ñi. Mais nag bëgg dara tàllal sa loxo, loolu fexewul da ngaa ñàkk jom, mais bëgg sa aaju faju la. Président, son excellence, ñoo ngi lay ñaan, jeunesse bii nga xam ne ñoo ne si réew mi, jeunesse bi topp la 2012 ba léegi, ñun ñi nga xam ne dañuy yëngu si wàllum cek-cek gisuguñu suñu bopp sa nguur. Son excellence, sa nguur gi nga yor, ñun cek-cek yi gisaguñu sa bopp, gisaguñ ci suñu bopp, parce que boobu ba léegi ñoo ngi ànd ak yow di woote pour nga jàppale ñu si wàllum carte grise yi, pour nga jàppale ñu si wàllum permis de conduire yi, pour nga jàppale ñu si jàpp yi nga xam ne policiers yi dañu koy teg suba ngoon, rawatina bu aljuma jotee wala samedi. Sonn nañu ñun livreurs yi, ñun livreurs yi sonn nañu, nous souffrons silencieusement. Son excellence, ñoo ngi dund dund bu méttee métti secteur bi xam mooy livraison. Dañuy génn liggéey, am suñu weccit, war a ñibbi yóbbul ko njaboot gi, war a faj soxla, war a fay facture courant, war a fay facture ndox, war a fay location, war a joxe dépense. Bu ñu génn si tali bi, policiers yi kar ñu nangu ko wala gendarme yi. Te ñun ak yow toog nañu pale, ñu waxtaan, nga wax ñu jox ñu, ñu wax la jox la. Nga taxaw ni di ñu defaral secteur bi, di nga ko promouvoir. Promouvoir, su ma jumul, mooy yokk ko sécurité bi, defar ko ba ku si nekk boo si nekkee man si gis sa bopp. Yaakaar naa loolu lay signifié. Nga taxaw wax ñu loolu, nga ni di ngeen ñu may ay casque homologué, des matériels, des tenues, des sécurités. Loolu gisaguñ ko, son excellence. Boobu ba léegi nag ñoo ngi taxaw fu ne di jooy loolu pour nga dimbale livreur yi, ndaxte livreur yi ñàkkuñu jom, ay père de famille ñoo fi nekk, ay soutien de famille ñoo fi nekk, ay nit yu gëm seen bopp, ñoo xam ne sàcc ñu ndeysaan, ñoo xam ne tooguñu si taatu garab yi di naan ataaye wala di wax lu seen yoon nekkul, wala di jëw, wala taxaw si koñ yi di agressé. Ñoo xam ne tey mënoon nañu jël seen paaka, jël seen lance, taxaw si koñ yi di agressé, mais defuñu ko. Dañuy ñëw gëm suñu bopp, jënd suñu moto, di daan suñu doole. Kon son excellence, xëyu ndaw ñooñu ngay wax, bu mu nekk slogan, loolu bu mu nekk slogan, na nekk loo xam dañ koy jëfee, dafa nekk loo xam dañ ko war a dund. Yaa ni woon le parti avant la patrie, ah, yaa ni woon la patrie avant le parti. Donc loolu noonu dëggal ko. Ndaw ñii mënoo am lu leen ëpp, sa ndawu réew la ñu. Ñun ñi nga xam ni tey dañu nekk secteur bi daan suñu doole, ànd bokk ndey ak bàyyi, xàccandoo, dóorandoo, gëm benn wax mooy waxu maam Cheikh Ibra Fall, mooy dëggal, jubal, leeral. Si loolu la ñu nekk. Son excellence, kaay teg ñu loxo. Sa ministre de la Jeunesse Pape Malick Ndour, gisuñu ko boobu léegi, ñoo ngi koy woo, gisuñu ko. Mansour Faye mi nga xam ne mooy ministre des Transports terrestres, gisuñu ko boobu léegi, ñoo ngi koy woo. Valdiodio Ndiaye mi nga xam ne moom mooy directeur des transports, gisuñu ko boobu léegi, ñoo ngi koy woo. Te yow yaa ne yow ndaw ñi ba fi nga bëgg a yegg. Ñun ndaw ñi de, rawatina ñun ñuy yëngu si deux roues, ah, gisuñu suñu bopp ci sa nguur gi. Ñoo ngi jooy, son excellence, encore une fois, ñun ñoo ngi jooy, te jooy bi ñuy jooy ay rangoñ ñu tàng la, amuñu ku ñu ko fompal. Te yow, si yow lañ ko yaakaaroon, son excellence, yow la ñuy yaakaaroon ni boo ñëwee di nga régler suñu problème. Deux roues sonn na. Boo dawee am sa 10 000 francs, ñu nangu sa 7 000 francs, nga war a dem kër ga joxe ba dépense 5 000 francs, ordonnance nga lay xaar, facture courant mi ngi lay xaar, njaboot gaa ngi lay xaar, soxla yaa ngi lay xaar. Son excellence, man li may wax li fii laa koy campé si débat bi mooy nun deux roues yi dañu bëgg nga jox ñu suñu gëdd. Yow yaa woote xëyu ndaw ñi, ndaw ñi lii ñu am mooy seen xëy. Ñun si lii la ñuy suturlu, si lii la ñuy joxee dépense, si lii la ñuy fajee suñuy soxla. Mais dañuy liggéey ba sonn, war a wàcc ñibbi, ñu kar ñu nangu ko ci ay affaires yoo xam ne ay défaut de catégorie wala alamo assurance. Loolu nga wax ñu pale def ko ngir Yàlla war a suuli, dañu koy ñaan.
Defaral ñu, nga jox ñu carte grise yi, yombalal ñu ko, nga wàññi permis de conduire yi, nga ñëw nga jàppale ñu. Suñu carte yaa ngi nii, carte d'identité nationale ñoo ko moom. Boo ñu jàppalewul, duñu la jàppale. Wax ji du neex. Son excellence, boo ñu jàppalewul, kenn du ko jàppale. Boo ñu taxaw, génne leen carte d'identité yi, génne leen, génne leen. Waaw, génne leen carte d'identité yi, mu xam ne ñun am nañu ay carte d'identité nationale te nous représentons 75 % de la population sénégalaise, la jeunesse. Te cag-cag bi mat nañu 5 %. 5 % boo ko amee, mu yokk sa corps électoral. Yàlla xam ne ni duñ la seetaan. Génne leen carte d'identité yi ngeen woon ko. Boo ñu jàppalewul, son excellence, dinaa woote conférence de presse, dinaa woo livre yëpp ñu ñëw, ñu leen président bu ñu jàppalewul, bu ñu ko jàppale. Kon suñu carte d'identité ñoo ko moom. Boo ñu jàppalee, yaa ko moom. Boo ñu jàppalewul, moomoo ko. Sama casque sama dëgg jubal. Loolu moo doon message bi. Maa ngi leen jaajëfal gars yi.